Bismillah, ndax Yàlla waay Macky Sall dellu ginnaaw. Tribune yéene kaay ne ma ne la opposition ba day, waaw, daal dina ñuy góorgóorlu nag bi yoon ba Macky Sall mi la daal dinay dellu ginnaaw nag. Waaw, parce que nag fi mu nekk nii kuréel gi nga xam ne kon moom lañ fas yéene taxawal day ka koy jiite, waaw, ca waxtaan ya, waaw, maanaam day tëddee njaaxaanaay. La ilaha illallah. Professeur Amsatou Sow Sidibé nee na gis nga dialogue bi, waaw, dafa am ay problème yu bare bare yoo xam ne nag maanaam kon dañ koo tëb te looloy coow la say coowal politique ba. Vox Populi ak Le Témoin yéene kaay ne dama ne la waa nguur ga day, waaw, daal dina ñuy dellu ginnaaw nag ci ërtel bi nga xam ne kon opposition bi ërtel na leen ko, maanaam pression la. Waaw, ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Macky Sall day mujj dañoo d'accord ci li opposition bi wax, maanaam ñu taxawal benn kuréel goo xam ne day ko koy jiite day tëddee njaaxaanaay. Yéene kaay gi ne léegi nag coow li mooy Macky Sall la. Waaw, Macky Sall nag léegi kon moom la ñuy xaar ba xam nag li nga xam ne moom la ñu tënkee kon te wàllum waxtaan woowee di conclusion ya, Macky Sall dana wàccoo ak moom waaw wala déet, loolooy coow la. Sur saane mbir mi daal boo bëggee dégg dëgg comme lambi golo rek, opposition bi ak majorité di nguur gi le lambi golo la. Loo ca mën a dégg daal mooy gis nga opposition bi, waaw, la ñu bëggoon a ubbee defal nañ leen, lañ ne woon bu amulee duñ ñëw ca dialogue ba, dama ne defal nañ leen ko. Léegi nag gis nga moo tax opposition bi, waaw, amatul ay ma dem te ñëw ak non, c'est-à-dire ar ba jël fii ñeng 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 patiti patata, excuse amatu fi. 24 heures yéene kaay ne ko dëgg la, fi mu nekk ni le kay léegi nag tool ya mbaa taabal ja rek di ngeen dem tool wala ngeen wësi opposition bi, waaw, fi mu nekk nii kay amatul excuse nag laa la wax, dama ne la tool ya mbaa taabal ja ñuy sàkk ku tëddee njaaxaanaay far ña ànd ak Macky Sall sax ne leen dem leen sax nag yéen ngeen tànn leen indi leen. Léegi daal mbir mi ci ñoom la des, ñoom opposition bi. Opposition boobee, waaw, laase la mu bëggoon am na ko dee, maanaam nag ñu jëlee fa Aly Ngouille Ndiaye dagg bopp ba def nañ ko. Le Quotidien yéene kaay ne Massid Ndiaye ak professeur Babacar Gueye, waaw, ñaar ñii la ñu proposé sur Quotidien ne waaye opposition bi day, waaw, wañ nañu loxo kon président Macky Sall de, dëgg la, waaye élection yi du am mardi tali. Ubbil enquête yéene kaay nañu élection locale yooyee mënta ne mardi tali, mardi tali, waaw, parce que waxtaan bi nga xam ne kon moom moo seq kon politiciens yi la day, waaw, ak wàllum parrainage bi ba ci sax révision exceptionnelle des listes électorales, un déposé tamit liste ya day délai ba ak yeneen ak yeneen sax yii wane ne kon gis nga élection locale yii mënta am ci weeru décembre bi laa la wax. Ndiaga Sylla xam-xamam da ca am ci expert la ne dama ne révision exceptionnelle des listes électorales yi lée nga xam ni dooruñu ko ci njeextalu weeru avril jàpp ndoorteelu weeru mai rek day wane ne mënuñu fee organiser ay élection locale laa la wax, mënul ne. Cay politique bi la ak waa PDS, l'Observateur ne xanaa xamoon leen ne PDS, waaw, crise bu doy waar moo am ca biir de, dañu koy nëbb de, maa la ko wax. Karim Wade daal lañ jàpp ne mooy féewale kon nit ña. Xoolal leen ma Karim Wade ni mu def ba ber baayam te ko nale daal di koy isolé ngir mën di buur di bum di bumi di imposer ay décision am. Way samba ndi ko coro saar bu ndaw, maa la ko wax. Momar Thiam nee na xanaa xamoo leen ne gis ngeen biir PDS am na ci ab di ab rébellion boo xam ne day dañu koo waxul, dëgg la, parce que laas nee na gis nga même biir Karim si boppam laa la wax, mbir mi am na malaise, am na mbir coow lu am seen biir maar di taal. Waaw, mais lan moo tax ba jege ñaali Karim Wade yëpp ne pat pataaral, gars yi waxatuñu de, xaw ma danoo gedd, xaw ma Valdiodio Diouf kenn déggatu ko, Saliou Dieng kenn déggatu ko, Babacar Mbaye Ngaraaf kenn déggatu ko, Alinar Ndiaye kenn déggatu ko. Ñañ dégg démb day évidence seeni kaay nee na mooy ñu ànd ak Aminata Tall, waaw, danoo mer de, amal nañ AG. Waaye Sayer Diop nee na leen ànd leen ak dara rek, ànd leen ak dara rek. Moom Aminata Tall ci boppam ci lay si ko yéene kaay nee na gis ngeen seen naqaru tey ji dana soppeeku ci ay fan yu néew ba neex. Waaw, Lamine Diack dee daa mel ni kon bànneexu na démb. Les ko yéene kaay ne parce que président Macky Sall kon ba mu demee ca Paris day, waaw, daal dinay dalal na kon président Lamine Diack. Alhamdulilahi rabbil alamin. Dama ne leen ndaje moomee, waaw, ca résidence ambassadeur u Sénégal ba ca Paris la amee. Li am nag maanaam ca commission Sudatel ya, waaw, Libération yéene kaay nee na maanaam non lieu setal bi nga xam ne kon setal nañ ko Thierno Ousmane Sy, danañu ko yaatal ci Kéba Kent. Maa la ko wax, loolu neex na. Li neexul kay Réew mi quotidien nee na nit ñaa ngay continuer dee ci tali bi ba léegi laa la wax, maar di tali, waaw, parce que ci diwaanu Kaolack day benn camion moo fa rayeti kon benn soxna. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaw, ca taata gi ge benn bus mbëkk fa benn waxambaane rayeti ko mu waay. Enquête yéene kaay ne en tout cas nit ñi dee ci tali bi ni la day Ousmane Sonko wax naa borom oto yaag ña nekk kon ca kaw tali ba code de la route rek. Waaw, Sur Quotidien ne camion yu ngand yii di gros porteurs yi, waaw, ñu ngi toj réew mi di def lu leen neex, pagaay biir def ay accident, toj ay maanaam yàq ay infrastructure daal. Kéemtaan la, kéemtaan nga kay ma nga port autonome de Dakar. Le Témoin yéene kaay ne Aboubacry Sadikh Bey, waaw, liggéey na port, waa ji liggéey na port autonome de Dakar laa la wax. Laas ne bénéfice su 6 milliards la waa ji def. La ilaha illallah. Les Échos yéene kaay ne dama ne le directeur général port bu bees bi effacé na Cheikh Kanté, mënu ko, maa la wax lii, effacé na ko laa la wax, parce que waa ji ci lu tolloo at ak genn wàll rek Aboubacry Sadikh Bey, waaw, daal dinay doublé la Cheikh Kanté Defoon foofu ci 3 atu Yàlla. Ah, journal bi ne maa ko wax. Direct Info ne loolee amul. Xanaa xamoon le ne DG port bi lée di Sadikh Bèye, waaw, ñu ngi koy waaj a dàq. Maar di taal yow ay contrat yu mu bloqué, teraa ngay liggéeykat yi amoon ko daal dellu ginnaaw. Le Soleil yéene kaay ne ko loolee amul. Port de Dakar bi la kay, waaw, résultat yi nga xam ne kon moom la fa Sadikh Bèye miy def ci wàllum xaalis, résultat financier ba port amee ba léegi musu faa am laa la wax. Record Le Quotidien yéene kaay ne déggoo ma de, 6 milliards ci ay bénéfice laa la wax. Sud Quotidien ne yokku ko, 9 milliards la, 9 milliards de bénéfice. La ilaha illallah. Las ne Aboubacar Sadikh Bèye kay, waaw, daal dinay teg nag port de Dakar bi la ci yoon na ray jubal na ko ba mu jub, parce que directeur du port bi la day ci lay sa ko yéene kaay, waaw, nee na ñun day góorgóorlu nañu liggéey 10 milliards ak laa la wax. La ilaha illallah. Bee yemu ca, parce que DG port nee na bor bi nga xam ne kon fekkoon nañ ko fi day 40 milliards la, góorgóorlu nañu ba yóbbu ko ci 35. Emploi yi ñu fi fekkoon 2017 ak léegi ni la yëpp dañ leen fee bàyyi. Boobooy benn ñaar te contrat itam dañ leen a renouveler, ndaxuñ fi kenn. Vox Populi ne port autonome de Dakar googee, waaw, la ñu réalisé ca bénéfice day kenn mësu ko faa def, 9 milliards laa la wax. Yemuñ ca, ba pare fay nag impôt 3 milliards lañ joxoon fisc bi. Foofu day toj na ba ne rajax. WhatsApp baa ngay toj ba ne rajax. Dakar Times en tout cas WhatsApp bi day attention de, parce que nag amul sécurité 100 %. Benn entreprise bu nekk ca Israël, Enso, waaw, moo ko xam la de, WhatsApp bi amul sécurité de. Li amatul sécurité kay mooy feebar faju gi. Critique yéene kaay ne en tout cas njëgu garab yi day yokk mar di taali, waaw, parce que direction de la pharmacie et du médicament ñoo ko xam le de. Yow li ñuy dund nii nii rek rek, feebar faju nekk doom bu góor ci mim réew, ñu bëgg a yokkati garab yi. Bu dee loolay fast track day boo ñu juutal ko rek def ko track fast. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ca seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.